5 waxtu daal di jot ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër. Bisimilah ci xibaar yi. Bougane Gueye Dany ma ca kasop Tambacounda war a janook juge bi ni ko ëllëg lay doon ci àllarba ji. Naataangoom yu daal di fare ci kujjeek politique gi, ñoom nag fas yéene amal mobilisation foofee ca Tambacounda ngir daal di koy jàppal tànk maître Sidiki Kaba, gannaaw nag ba mu daal di demee nemmeeku ka nga xamante ni moo di ci leader bu nag Gëm Sa Bopp. Moom nag mu ngi daal di xam ne ni moomee di Bougane Gueye Dany ni ki tey la gën a taxaw temm ngir nag dëgg mu daal di koy nag addu saa su ne. Tey nag moom mi daal di sàkku itam ci militant yeeg ñu daal di seq ko politique gi, ñu daal di ànd ak dal tey matandiku lépp li nga xamante ni xeetuk violence la, xaxarante beeg xaste bi nga xamante ni sax ñu ngi koy daal di nemmeeku ci géew ko politique gi, di kàddu yi ñu ëpp nag lu ñuy daal di dégg ci géew ko politique bule ci gannaaw campagne électorale bi nga xamante ni si dañu daal di nekk jamono ji. Bacary Domingo Mané, xelam màcc jëm si wàllum communication politique, di daal di ñaawlu li ni mel, tey sàkku rek ci wéy politique yi daal ñu daal di faratal la nga xamante nag moo di waxtaan yu jëm ci seen programme. Di ngeen ko daal di déglu itam ci bile jotaay xibaar lay doon. Xeex lii di guerre ci réew mi, tey ñu doon waxtaanee naka la ñu daal di def ba loi yi nga xamante ni jot nañ ko daal di tëgg yees daal ñu daal di koy lawal ci réew mi, rawatina ci lu jëm ci wàllum déclaration patrimoine. Njiital OFNAC di Serigne Bassirou Gueye, gannaaw ba mu daal di rafetloo génnu ko Sénégal ci liste rouge bu Gafi, di sàkku rek ci askan bi ñu gën a boole seen doole ngir nag xeex bile ñu mën see daal di am ndam. Di ngeen ko daal di déglu itam ci bile jotaay xibaar. Dinañ ci daal di toftal weneenu ponk mu ñeel nag journal FNBS, maanaam daal waa boulangerie yu Sénégal, ñoom seen concours bi nga xamante ne ñu ngi koy daal di amal jamono ji. Dinañ ci daal di addu itam, toftal ci wàllum wér, wàllum tàggat yaram. Li nga xamante ni mooy seen weneenu ponk ñu fas yéene ko daal mu jël moo di wax seen xalaat, 88 628 88 88, wéy laa ci 33 841 00 39. Ñaari ponk ñu fas yéene ko daal di waxtaanee, mu di nag kàddu ñuy daal di faral di nemmeeku rek ci jamonoy campagne bi, xaxarante beeg xaste bi, naka la ñuy def ba li ni mel ñu daal di koy saafara. Weneen nag moo di wàllum xeex lii di guerre ci réew mi, gannaaw ba Sénégal génnee ci liste rouge bu si liste grise bu Gafi, ngeen baal ma, naka la ñuy daal di gën a def nag ba boobu la xeex ñu gën koo daal di muccal ayib ci réew mi. Ki fara ci xarala gi di Pape Abdoulaye Dieye, faram fàcce gi nees kis lay doon.
Babacar Samb.
Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. Xibaar ñu daal di koy tàmbaleek Bougane Gueye Dany ba nga xamante ni mu ngi ca kasop Tambacounda, ni ki ëllëg la fas yéene janook nag juge bi, kii di maître Sidiki Kaba nekkoon fi elimaanu joriñ. Moom daal dinay amal dox nemmeeku sax foofee ca kasop Tamba ngir daal di nemmeeku nag nekkinu leader bu Gëm Sa Bopp. Moom li mu xam ne rek moo di li mu gis moo di Bougane Gueye Dany bi nga xamante ni tey la gën a taxaw temm ngir dëgg gi daal mu daal di si moom wëy. Moomee di Bougane Gueye Dany, moomee di maître Sidiki Kaba teg ci itam di sàkku ci bépp militant ak ñu daal di fare daal ci géew politique gi ñu ànd ak dal ak seen ab xel te matandiku lépp li nga xamante ni nag day indi xeetuk violence. Moomee di maître Sidiki Kaba, ñu daal di koy déglu ak Boubacar Tamba.
Bu ma ko fekkee, dama gis ki nga xam ne dafa am combativité te mën naa wax am na gëm ni Yàlla lu ko dal, xam ne prison jombul kenn. Loolu gis naa ko ci moom. Gis naa tamit ki nga xam ne décision bu ñu am mooy di défendre position bi nga xam ne mooy sa position, ndax leer na ko musul jalgati yoon. Donc gëm na que lu ko dal xëy na Yàlla moo ko teg, mais moom am na force, am na capacité pour défendre boppam suba. Sénégal réew mu jàmm, yàgg nañ def élection, léeg-léeg ay difficulté dina ci am, mais li ñu gis Dakar keroog, dem taal siège benn coalition, loolu maa ngi koy ñawlu, di ko condamner fermement. Sénégalais yi, opposition comme pouvoir bi, dañu bàyyi seen xel. Peuple sénégalais, peuple bu mature, peuple responsable la. Ku ñu war a voter dañ la voter. Ñi nga xam ne daal ñu ngi prôné violence, Nañu xam ne tamit ku woote ci masibo, masibo lay jur, te masibo mën na ko moytu. Sénégal soxlawu ko. Maa ngi wax autorité yi tamit, seen responsabilité la ñu assurer la sécurité, kaaraange candidat yi fu ñu mënti dem à travers le Sénégal.
Mu ngoog di ki fi nekkoon élimaanu jëwriñ maître Sidiki Kaba nemmeeku woon kii di Bougane Gueye Dany ca kasop Tambacounda. Ci mbirum Bougane ci la ñu daal di desandi, ndaxte moom ni ki ëllëg la fas yéene janook juge bi. Ci ku jëkk politique gi nag, ñoom ñu ngi ci taxaw ci mobilisé wu foofee ca Tambacounda ngir daal di koy jàppal tànk mu fekkee sax ci booruk Pastef Tambacounda. Nag ñoom nee nañ daal li ni mel yitteelu leen benn yoon. Ñu ànd ceeg Boubacar Tamba.
Alarba ji Tambacounda la ñëpp di wut si ndax atte bi ñu war a atte Bougane Gueye Dany ma nekk njiitu Gëm sa bopp, nekk itamit ku ñu tàbb ci liste Sàmm Sa Kàddu. Ñu ngi fi séentu ay kilifa politique yu bare, ñu ràññee ci waa Sénégal kese. Alpha Yaya Diouf mi ñu fi tàbb te mu jiite liste départementale bi moo ko xamle.
Candidat wu Sàmm Sa Kàddu Bougane Gueye Dany, donc ñu ngi koy massawu di partager épreuve yi muy traversé, di ñaan Yàlla rek suba yoon dina def liggéeyam, bàyyi ko, libéré ko, bàyyi ko mu dem. Te suba it dañuy accueillir fii suñu leader président Thierno Alassane Sall ak président Abdoul Mbaye. Te am naa yaakaar bu baax que suñ ñëwee suba, incha Allah, xam naa dinañ dem taxawu Bougane comme un bon républicain, andi ko seen soutien, ñaan Yàlla rek ñu libéré ko mu dem campagne ak ñëpp.
Waa PASTEF moom te mu amoon ñenn ña fa ñëwoon ba faf mu amoon ay jaamaarloo, ñoom jàpp nañ ni am na leneen lu ñu tal. Abdou Mbacké Samb ma fi nekk seen coordonnateur départemental lañ ciy déglu.
Campagne li ñu tal mooy wax ak population yi, ñu tal mooy vulgariser le projet pour que ñu mën a am majorité, une majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Ñun tal nañ leneen, problème am ak justice la, justice la moo def li mu def, justice def ko li mu ko def, kon nañ ko lijjanti rek.
Ci wàllu parquet bi nag, xamal nañu ni amul benn disposition spéciale bu ñu jël ngir tasum xibaar mi fañ jagleel journaliste yi. Moom bu xase ba fees, ña ca des dinañ xarandi ci biti. Boubacar Tama doon cee jokko fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Moom itam di commissaire Cheikhna Keita, ñu daal di koy teg loxo, mu ngi ca kaso lu ko dalee 12 ci weeru septembre ba suñ jon Yàlla tey. Jamono ji nag njabootam di sàkku rek ñu daal di koy teggi loxo ci nu mu gën a gaawee, moom su mu fekkee ni ñoom bëgg nañ xam la nga lan moo daal di tax seen ab nag waajur joojule ñu daal di koy teg loxo. Ki nag doomam la bu jigéen di Ma Keita, moom daal gannaaw ba nga xamante ni am na autorisation ngir gis waajuram bu góor, waaye ba léegi France daal di xëddeen ni ki démb daanaka mënu ko sax daal di gis, mu doon li nga xamante ni ñaawlu na ko bu baax a baax. Ma Keita ñu daal di koy déglu ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Dañ ma bàyyi woon pour ma koy seet si deux lundis sur quatre, parce que man chaque lundi sax laa njëkkoon lijjanti, ñu ne non, loolu mënul nekk parce que sinon dafa indi ay frustration si famille yi, yeneen famille yi wala yeneen détenus yi et tout ça. Ma loolu sama papa moo ma ko réglé loon. Bi ma demee premier lundi, aw ma woon problème, gis naa ko et tout ça, même bu fekkee protocole bi jotoon na bëri. Mais démb dañ ma yemale carrément si porte bi, am altercation ak ki nga xamante ne moom moo nekk si porte mag bi et tout ça. Bon, bàyyi ma ma dugg daal, mu jur coow ak yooyu noonu.
Mais paa bi, ba nga ko gisee première fois, naka nga ko gisee, moral beeg yooyu?
Sama papa moom soldat la, moom moralement moom c'est quelqu'un koo xamante ne moom am na l'attitude gérer situation yu mel nii. Waxtaan nañ vraiment longuement et bon, il avait l'air de gérer, même si il voyait pas pourquoi ñu teewoon ba moment bii daal.
Léegi lan ngeen di xaar ci nguur gi? Nga ne bëgg ngeen ñu wax leen lan moo tax ñu téye paa bi.
Da ngay gis clairement ni y a derrière une envie de le retenir, comprendre nga? Du ma mâcher samay mots, da ngay gis carrément ni affaire bi defante la wala règlement de compte. Vraiment ñu mën a déjà communiquer ak famille par rapport aux raisons pour lesquelles on a retenu les gens, ba pare ñu bàyyi nit ñi ñu ñibbi, ñu bàyyi nit ñi ñu ñibbi daal, c'est surtout ça.
Mu ngoog di Ma Keita, di nag doom ci commissaire Cheikhna Keita. Commissaire Cheikhna Keita ñu daal di koy teg loxo 12 ci weeru septembre ba suñ jon Yàlla tey. Ñu àddu jëmale ci wàllum campagne beeg kaddu.
Yu ñu ci faral di nag nemmeeku di kàddu yu daal di ñaaw lool, xaxaranteek xaste ak tamante gi nga xamante ne nag jot nañ gees daal di nemmeeku. Kii di Bacary Domingo Mané, xelam nag maa ci jëm si wàllum communication politique, di ñaawlu li ni mel tey sàkku rek ci ñi daal di seex géew ko politique gi ñu faral di farataal la nga xamante ni moo di waxtaan gu jëm si seen ab programme. Ñu daal di koy dégloo Kamadou Moustapha Dieng.
Puisque campagne lañ nekk, il faut que, disons, leader politique nekk dans le contenu. Rester dans le contenu et prévenir, si vous voulez, leurs militants en leur disant: yéen bu leen topp kenn, ku leen saaga bu leen ko tonto, ku leen kii. Loolu yëpp c'est un discours boo xam ne daal mun na vraiment andi jàmm. Yaa ngi dégg? Mais malheureusement am na homme politique yoo xam ne daal xëy na ñoom xamuñu programme, xëy na ñoom foo gis violence rek nga xam ne am na absence d'idée, parce que tant que idée yaa ngi fii, doo gis nit ñi vraiment xeex. Mais tant que une fois que idée yi jeex, donc fa xeex bi foofu la ñu. Waaw, lu discours boobu, discours violent boobu mun na nëbb loo xam ne daal mooy discours programmatique bi. Àlla kuliyal yi am na discours programmatique. Maa ngi dëgg yeneen tête de liste yi ñoo xam ne kenn xamu leen, mais ñoo xam ne boo leen déggee da nga xam ne daal ñii vraiment ñu ngi dans la proposition. Waaw, c'est vrai que campagne, c'est un moment particulier boo xam ne la parole est libre. Yaa ngi dégg la mu la wax, mais liberté parole boobu signifié wul que lu la neex wax, lu la neex def. Non, même campagne boobu am na acte yoo xam ne boo ko posé dañ la yoon daf la war a woolu. Donc nañu def attention, nañu def attention en se disant que Sénégal mii mooy suñu alal, mooy suñu trésor. Ku ko bëgg a këpp suuf si loolu, donc kooku daal bëggul Sénégal. Et malheureusement, ce discours irresponsable li ñu dëgg depuis quelque temps, c'est un discours boo xam ne daal vraiment kenn mënul ko, n'est-ce pas, digérer. Que ça soit dëgg naa Abass Fall di répondre, n'est-ce pas, à Barthélemy di ne voilà, à demander à ses militants de s'armer comme les autres. Moi, je pense que loolu, c'est un piège dans lequel il est tombé et c'est un discours irresponsable. D'autant que discours am c'est irresponsable, le discours de Barthélemy aussi est irresponsable. L'un dans l'autre, man li may ñaan vraiment leader politique yooyu nañu dal, bugguñu vraiment li ñu vivroon entre 2021 2024 ñu vivre lu pire loolu. Donc loolu kan moo ko war a defar? Mooy jikko yi. Jikko yi, mun nga def politique, mun nga def proposition, mais waroo saaga, waroo xaste. Donc loolu la ñu war a bàyyi, façon de faire, n'est-ce pas, politique boobu.
Mu nga ko ñu àddu jëmale si OFNAC di Office national de lutte contre la fraude et la corruption, mu di kuréel gi nga xamante ne moom lañ fi daal di samp ngir mu daal di xeex lépp luy daal di doon mbuxum ak ger ci réew mi. Ñoom nag ñu ngi si taxawaay bu am solo jëm ci loi yu yees ñu jot a tëgg jëm nag ci taxawaayu OFNAC ak déclaration de patrimoine, ñu daal di fexe ba daal di koy lawal si Sénégal gi yëpp, askan bi mën see daal di jotee. Office bi nag moom acteur yu bëri bëri tey yëngu ci wàllum yoon ak ñuy yëngu ci xeex li nga xamante ni moo di wàllum mbuxum ak ger daal di nañuy seq waxtaan ni ki tey ci suba si. Ci boobule nag waxtaan, jëwri wala sax njiital OFNAC moom, gannaaw ba mu daal di rafetloo génnuk Sénégal ci liste grise bu GAFI, mu ngi daal di sàkku rek ci askan bi ngir ñu daal di gën a boole seen ab doole, xàccandoo dóorandoo ngir nag xeex lii di ger fii ci réew mi, ñu mën see daal di am ndam. Ñu ànd ceeg Abdoulaye Diop.
Di wan sama mbégte ci ñëw jiite ndaje mi, ndaxte def nañ ko ay yoon di fexe pour nit ñi xam loi yu bees yi nga xam ne dañ ko def pour dooleel OFNAC, waaye pour dooleel réew mi, pour dooleel ñi nga xam ne dañuy xeex ger. Tey nag dafa am beneen dimension bu am solo bu mu jël, ndax fan yi dégg ngeen ñu ne Sénégal dafa am benn kuréel bu nekkoon ci bitim réew, defoon ko ci liste boo xam ne daal dafa mel ni Sénégal mbiram xawoon na doy waar. Fan yi ñu génne ko, génne boobu ñu ko génne tekki ni Sénégal dëkk bu wóor la, ku am sa xaalis mën nga ko fi indi. Loolu lay tekki, mooy Sénégal dëkk bu wóor la. Loolu nag dañ ciy féliciter aussi le président de la République bi nga xam ni jamono ju ne ak saa bu amee occasion mi ngi wane ni ger moom doon na ci li ko gën xeex ko, doon na ci li ko gën a ñor, te dina joxe moyens yépp yi ci war pour que xeex boobu mën a nekk xeex bu taxaw. Sama ñaareelu mbégte mooy ñi nga xam ne dañoo sekk xeex boobu, muy tribunal, muy pôle judiciaire financier bu bees bi ñu teg, nga xam ne seen kilifa gu mag gi moo fi ñëw, mooy monsieur Mbacké Fall di procureur général, muy magistrat yi nga xam ne ñoom ñooy atte, ñu am seen représentant fii, muy corps de contrôle yi ak ñëpp ñi nga xam ne daal dañuy xeex ger, ñu daje fi ni ñoom ñëpp nag gis nañ ni dañoo war a def benn say ak OFNAC pour mën a xeex ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci ger. Loolu daf ñuy kontaan loo. Kon ñun am nañ ci OFNAC li may wax ni ñun dañu am ñaari mbir: dañu war a xeex ger, waaye dañu war a xeex ñiy xeex ger.
Donc mu nekk ñaari combat yoo xam ne tey boo seetee salle bi mel na ni combat wala boo xam ne dinañ ci am doole, incha Allah.
Mu ngoog di Serigne Bassirou Gueye di njiital OFNAC.
Sud FM.
Ñu àddu jëmale si feebaru AVC. Ni ki tey ci talaata ji nag lañ ko daal di jagleel bés bile tey di 29 ci weeru octobre, ñu daal di koy jagleel feebar bile foofee ca Diourbel. Nag lañ fa daal di nemmeeku rek moo di taux de prévalence bi daal dafa daal di yéeg lool ca hôpital régional Heinrich Lübke. Foofe nag la nga xamante ni moo di ñuy yëngu nag ci wàllum neurologie, ñi seen xel màcc ci wàllu wile daal dinañ fay néemu lool. Ñu ànd ceeg Adama Ndiaye.
Bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp li jëm ci wàllu AVC dinañ ko màggal ci Njaareem. Accident yooyu nag mën nañ ne lii nga xamante ne mooy handicap non traumatisme mooy li nga xamante ne moo gën a fës te dina laal ñi nga xamante ne ñooy mag ñi wala xele yi. Neurologie nag moo féete ci kanam ndax 100 boo jël am na 33,06 %. Lii di rhumatologie topp ci ak traumatisme. Madame Ndeye Tall Maron moo jiite service bi toppatoo li ni mel ci hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem.
Comme ci neurologie la bokk, maanaam mu ngi représenté 33,06 %. Maintenant ci biir neurologie foofu si la hémiplégie bokk, te buñ ne AVC, hémiplégie mooy séquelle bi, moom la ñu war a gérer fii ñun au niveau à notre niveau kinésie, te boobu mu ngi représenté 52,40 %, maanaam 50 yi ak 100 boo jël 52 tomb 40 yëpp hémiplégie moo ci ëpp ci neurologie. Ñu ëppale 60 at, maanaam troisième âge bi yëpp, 60 moo ci ëpp, mu ngi def 72,47 %. Entre 26 ak 49 ans, ñoom ñoo ngi représenté 17,43 %, maanaam 17 ci 100 boo jël. Léegi ñu âgé entre 50 ak 59 ans, ñoom ñoo ngi am 7,33 %. Léegi bi ñu ko doon natt ci entre góor ak jigéen, ban moo ci ëpp? Jigéen ñi ñoo ëpp, parce que ñoom ñoo am 0,56 contre 0,44.
Prise en charge patient yi nag am jafe-jafe ndax amul neurologue ak i service bi dafa xat.
Au niveau de l'hôpital war nañ am benn neurologue au moins, bu defee gars yi yombalal leen seen prise en charge, moo gën ñuy déplacé wu di dem ay Touba wala Fann wala ci ñu xam ne aussi kinésie tamit ku fi ñëw fréquenté ñu rek di nga xam ne fii dafa xat.
Ñàkk a yëngatu wala mauvaise hygiène wala alimentation bokk na ci liy yokk AVC. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Ci feebaru AVC boobule la ñu daal di desandi, ndaxte nag ci li nga xamante ni moo di xeetuk lompoñ daal bokk na ci lu koy ëpp ci lu koy daal di sooxe ci réew mi, ci àdduna bi. Ci wàllum nag ñu si daal di ñàkk seen ab bakken tamit, lim bi daal di nay jéggi dayo lool fii ci Sénégal. Feebaru AVC doon feebar bi nga xamante ne nag mu ngi fi gën di am doole, ba tax na acteurs yi di artu ci journée mondiale bile nga xamante ne moom lañ ko daal di jagleel ni ki tey 29 ci weeru octobre. Ñu déglu ci docteur Mbagnick Bakhoum di neurologue ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff, ci jokkoom ak Mame Diarra da Silva.
Waaw, AVC nag moom feebar bu graaw la, ba pare di feebar boo xam ne feebar bu law la, ndax tey boo ñëwee si fi nga xamante ne mooy bërëb bi ñuy liggéeyee ci neurologie, nga xamante ne foofu la ñuy fajee li ëpp di AVC yi, foofu daanaka ñi fa nekk di hospitalisé ñëpp, boo jëlee ñett ñi, kenn ki moom AVC la. Ba pare tamit bu ñu xoolee ñi nga xamante ne biir neurologie bu ñu fa duggee, ñi nga xam ne maara day taale dañuy ñàkk seen bakkan, ñi ci ëpp tamit ñoom tamit AVC moo leen di rey. Boo jëlee itam feebar yi nga xamante ne du ñu wàlle, ñu koy tuddee maladie non transmissible, ñoom tamit lii rey ëpp ci ñooyu feebaru xol yi la ak AVC. Ñooñu moom boo leen boolee rek ñoom daanaka 17% la. Te itam gëstu yi wane na tamit feebaru AVC ak feebaru xol yi ak diabète dañoo nekk di law diggante 2009 ak 2019. Ci benn gëstu gis nañ que ne feebar yooyu noonu feebar dañoo nekk di law di yokk nànk-nànk. Boo déggee ñu naan la accident wala ñu ne la attaque, comme ni ngay amee attaque cardiaque noonu ngay amee attaque cérébrale, ndax dafay nekk loo xamante ne rek dafay jékki-jékki ñëw, bërët lay def ñëw. Léegi nag nuñ koy mandargalee, dañ naan la benn sa dox bi am jafe-jafe wala sa tànk bi bañ, wa ilaa itam wax ji am jafe-jafe, moo xam nga bëgg a wax dara du ñëw wala nga koy wax wax jaju leer, wa ilaa tamit sa benn tànk am jafe-jafe wala sa loxo bi am jafe-jafe wala bu ci nekk am jafe-jafe wala mu nekk même wet gi, maanaam sa tànk càmmoñ ak sa loxo càmmoñ amandoo jafe-jafe, soo leen bëggee yëkkati nga bëgg si jëfee dara maanaam du mën a sotti.
Donc yooyu lañuy gën a faral di gis.
Weneenu ponk mu di nag Sénégal mi nga xamante ne nag at bu jot lu tollook 300 million ci litre meew daal dina ko daal di jéggaani. Ngir jéggaani boobule ñu daal di si indi saafara, jëwriñ ju ñu dénk wàllum nag lii di sàmm bi, moom mu ngi daal di sukkandiku bu baax a baax ci pexe yu souveraineté alimentaire bi nga xamante ne nag ñu ngi koy daal di tëgg jamono ji ga sax noppeeguñ si. Jëwriñ ju ñu dénk wàllum nik lii di sàmm bi di docteur Mabouba Diagne nekkoon ca diwaanu Thiès di sàkku rek ci conseil national bu maison des éleveurs ñu daal di nag moomoo li nga xamante ne nag moo di plan stratégique boobule ñuy daal di tëgg jamono ji. Ñu ànd ceeg Babacar Ndaw.
Muy xayma yoo xam ne jëwriñ bi yor wàllub càmm yi ak mbay ci Sénégal, docteur Mabouba Diagne, moo ko firndeel. Sénégal at bu jot dina jéggaani 300 million litre meew ci bitim réew.
Notre pays importe plus de 100 millions d'euros en lait. 100 millions d'euros en lait, d'après les experts, c'est l'équivalent de 300 millions de litres.
Loolu nag ñu jàpp ne jot na suñu mbokk càmm yi amaat beneen taxawaay, te loolu sax nguurub Sénégal taxawal na plan stratégique boo xam ne moom lañ jagleel souveraineté alimentaire di PSSE.
Képp ku bëgg a suqali Sénégal, soo bëggee réussir, di nga jàppale élevage. Stratégie 2050 bi nga xam ne nii mooy référentiel bi su souveraineté alimentaire, président bi mu koy tudd, mbay ak sàmm la njëkkee. Donc loolu moo lay wan ne la suñu stratégie souveraineté alimentaire bi ci niveau référentiel bi, élevage dafa bokk ci moteur yi. Mooy plan de sécurité souveraineté alimentaire, élevage daf ci bokk bu baax a baax a baax a baax.
Loolu nag dafa laaj taxawaay bu am solo bu ñu sukkandiku ci Ismaïla Sow bi jiite kuréel gi ëmb way càmm yi ci Sénégal.
Li ci am solo rek, éleveurs yi aussi nañu jël suñu destin en main, ñu jël suñu responsabilité, parce que nag ministre aussi du sàmmi nag yi, dégg nga, ñun ñooy sàmm jur gi, ñun ñoo koy war a piloter, defar ko ba nga xam ne la ñu ci mébét ba ñu ci soxla woon ñu mun ko ci am. Projet yi nga xam ne aussi nekk nañu au niveau du ministère de l'élevage, loolu it ñu ngi saluer initiative PRAPS, parce que PRAPS kat am na convention ak cinq organisations éleveurs yi, te ci ñooñu aussi tey bu ñu daje bi amee, parce que PRAPS moo ci jàpp.
Tax nag ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo jóg taxaw, jàpp nañ ni ñu ngi ciy xaar nguur gi gunge leen ci loolu. Nag mu dajeek tey jii firnde bi nga xam ne jëriñ bi ñëw na ubbi leen seen ndaje bi. Ismaïla Sow dajale kuréelam yu bàyyeekoo ci 14 diwaan yi ak 40 département ak 6 yi Sénégal. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ñu àddu ci xibaar gu ñu jot dàpp ci jotaay xibaar bi lee ca Bambey lay doon, fekki fa Adama Ndiaye. Adama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Foofee ci université bu Bambey, ndongo daal jamono ji ñooy jàmmaarloog way takk der yi.
Ñoo jàmmaarloog way takk der yi, ndax sànq ñu ngi doon xeer sànnante ay xeer ñi nga xamante ne ñooy takk der yi, waa GMI doon fayu ak li nga xamante ne mooy grenade lacrymogène. Waaye nag dafa mel ni étudiants yi ci seen wàllu bopp dafa am beneen stratégie bu nga xamante ne lal nañ ko, ndax ci buntu lycée bu Bambey yi booy dugg si ci biir dëkk bi, foofu la ñu njëkk a jàmmaarloo. Jamono yi ñu ngi fi nga xamante ne mooy côté Ten Sega, foofu nag dañoo bloqué yoon wi, daal di taal ay pneu, di wone nag seen naqar. Naqar bi nag mooy lekk bi nga xamante ne dafa doon jafe-jafe ci ñoom, ndax nee nañu lu tolloog 3000 ci ay étudiants ñoo nekk fi nga xamante ne mooy université Alioune Diop, te lu tolloog benn restaurant rek moom moo ci nekk, te xale yi yenn saa yi bu ñu bëggee xewlu dañuy am ay jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu dina dem ba ñoom sax bu ñu gontee du ñu mën a xewlu. Loolu mu doon jafe-jafe bu nga xamante ne wax nañ ko, te bëgg nañ li nga xamante ne mooy yeneen restaurant yi, yeneen ñetti restaurant yi ubbi fi nga xamante ne mooy université. Te loolu dafa mel ni ministre bi li nga xamante ne diggoo woon na kooku ñi nga xamante ne mooy ndongo yi, boobaak léegi dara defu ko ci, ba tax na jafe-jafe googu mu ngi wen wéy di tar fi nga xamante ne mooy université Alioune Diop bu Bambey. Boo fi mu toll, yoon wi nag dafa bloqué carrément, camion yeeg yëpp yëpp mënu, kenn mënatul dem, kenn mënatul dikk. Loolu doon jafe-jafe fii nga xamante ne mooy Bambey.
Adama Ndiaye doon leen ko jot li pour la rajo Sud FM.
Mu ngoog Adama Ndiaye di jàmmaarloo ba nga xamante ne moo daal di dox ci diggante ndongo yi ak takk der yi foofee ci université Alioune Diop bu Bambey. Ndongo yi nag li ñu daal di ñaalu rek moo di seen ab nekkin bu doy waar lool ak jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllum lekk. Wenn resto kese képp rek kot dong moo fa daal di disponible, te li ni mel ay jafe-jafe kese la leen di daal di jural.
Jongante ci ki dàq defar mburu ci Sénégal, Sud FM lëkkaloo ak Fédération nationale des boulangers du Sénégal ñoo leen di may li gën a am solo ci jongante boobu jëm ci naka la ñuy defaree mburu.
Mu ngoog naka la ñuy daal di defaree mburu, jongante boobu la ñu koy daal di wëyal, concours bi nga xamante ni Fédération nationale des boulangers du Sénégal, FNBS, ñoom ñoo koy daal di amal jamono ji. Ni ki démb nag daal di nañ jury bi daal di nay fësal 12 ndaw yi nga xamante ni ñoo fas yéene jongante ci demi-finale bi. Ñu ànd ceeg Mouhamed Sylla Biaye.
Dëmb lañu fësal turu 12 candidat yu war a jongante ci demi-finalu concours meilleur boulanger à base de céréales locales. Ndaw si di wuyoo ci turu Pape Yamar, jóge ba Ndar, wane na mbégteem ginnaaw buñ ko tànnee ci ñu war a jongante waat ca demi-finale.
Kon tey suñ ma woowee ni ma bokk nga ci ñi war a dem demi-finale, kooku damay gën a sant. Nekkul nag maa leen ëpp xam-xam, nekkul ni maa leen dàq liggéey, mais itim chance la, parce que concours ak li ngay liggéey sa boulangerie bokkul, comprendre nga. Mais nag maa ngi yaakaar incha Allah bi dinaa àgg final te dinaa ko yóbbu Ndar incha Allah.
Marie Rose Faye nekk directrice agence bu ñu duppee ADEPME, moom itam moo ngi rafetlu bu baax lu nu mel.
Donc ñuy compter bu baax a baax ci yéen ci valorisation produit yi nga xamante ni fii la ñu sokkeekoo fii Sénégal. Ñun lu bari dañu koy jéegaaneel di ñu ko indi, mais jot na aussi ñeen ñii ngeen xamante ni yéen a yor xam-xam bi, ngeen wan ñu nan la ñu mën a amee mburu boo xamante ni mais dugub la, mu neex lool, ñu di koy consommer chaque jour.
Ci 12 candidat yu ñu tànn, ñeent ñooy jàll ca final.
Mu ngoog Mouhamadou Sylla Biaye ci yooyu lay mburu ñu koy daal di defaree ci réew mi. Nag la ñuy daal di def ba pepp yi nga xamante ni moom lañ fi daal di béyee, mu di dugub ak yeneen sax, ñu daal di koy nag jëfee wala sax defaree mburu moomu la, te doomi Sénégal yi nag mën koo daal di adopté di mbëbët gi nga xamante ni ñu yëngu ci wàllum defaru ko mburu yàgg nañ ko daal di am, te ñu daal di fare ci Fédération nationale des boulangers yu Sénégal. Jongante bi nga xamante ne nag daanaka ñu ngi si jamono ji, dina tax ba suñu kilifa yi ak way jëfandiku yi daal ñu mën a xam solo sa pepp yooyu la ci ñu koy daal di defaree mburu fii ci réew mi. Amadou Gaye lañ si daal di déglu, moo di njiital FNBS ci jokkoom ak Ndeye Mariam Ndiaye.
Xam nga FNBS dafa yàgg wax lu ñuy waxee lu bay dundee, mais dafa mel ni boobu ba léegi dégg-dégg amagul. Def nañu ay yoon yu nekk pour que ñu comprendre que ni réew du ay slogan moo koy doxal, ay réalité ak acte lañ ko war a def. Acte yi dafa war a leer. Ñun nag ñun suñu pàcc nag léegi, suñu pàcc mooy wane li ñu mën. Te ñun pour wane li ñu mën, pour mën ko jox askan bi, suñu xale yi ñoo ko war a mën. Maanaam naka la ñuy fexee ba defar mburu dugub, mburu mboq, mburu ñebe, mburu foño. Ñu ni kon bu ñu defee concours bi, xëy na danañ yokk xam-xamu xale yi, dana tax xale yi di ko def seen boulangerie. Pour lancer benn message gouvernement bi ni ko war nga jóg si comprendre que ni consommer local jot na. Ndax ñun tey dañuy defar sorgho demi-finale yi, mburu sorgho ak mboq bi. 31 mooy alxames, mooy final ba. Danañ defar céréales yëpp, mooy foño bi, dugub bi, mboq mi, maïs bi, si mburu mi ak si maanaam viennoiserie bi, mooy affaire croissant, ay affaire cake ak yooyu. Donc loolu daal li am solo daal mooy gouvernement bi xam ne jàngal xale yi jot na, jàngal xale yu bëri jot na, parce que am nañu recensement bu ñu defoon ba jàpp ni am na 4900 xale yoo xam ne bëgg nañu jàng mise à niveau, mooy jàngat naka la ñuy defaree céréales locales yi. Loolu programme bu war a teg la pour que ñu mën a am dans toutes les boulangeries façon mburu yi. Loolu daal mooy mbëbëtu concours bi, mais nag surtout valoriser suñu ouvrier yi, xam ne Sénégal ay ouvrier yu am jàmbaar ñoo fi nekk.
Jongante ci ki dàq defar mburu ci Sénégal, Sud FM lëkkaloo ak Fédération nationale des boulangers du Sénégal moo leen doon may li gën a am solo ci jongante boobu jëm ci naka la ñuy defaree mburu.
Wàllum tàggat yaram, kile si di Joseph Senghor nekkatul entraîneur bu AS Pikine. Bu ñu sukkandikoo ci cellule communication club boobule di AS Pikine, ñoom nag daal di nañu séparé ak moome di Joseph Senghor ci anam nag yi nga xamante ni moom la gën a rafete. Ki nga xamante nag moo fas yéene jiite staff technique bi, dinañ ko daal di nag xam ci ay waxtu yi di ñëw. UFOA U17, ñetteelu bés bi lu ñeel nag poule B bi, jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu diggante Mali ak Mauritanie, Guinée Bissau Sierra Leone la daal di doon nag jamono ji ñuy àddu foofe ca stade Lat Dior bu Thiès ak annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade. Seen jongante yooyu la bu 4 waxtu jotee ci ngoon la daal di tàmbali. Xam naa dinañ si dellu si waat nag ci résultat yi, ndax ci résultat yooyu la si la Sénégal ak Gambie ñi nga xamante ne jot nañoo daal di valider seen ticket ba noppi ci jëm ci demi-finale yi daal. Si la ñuy daal di xam ñi ñu fas yéene jàkkaarloog ci boobule demi-finale. Ballon d'Or 2024, coow lu bëri daal di si juddu gannaaw nag ba nga xamante ni jox nañ ko daal di jot jox jot nañ ko daal di jox ki nga xamante ni moo di Rodri. Collège électoral bi nag, ñu fàttali leen ko, 100 taskatu xibaar ñoo si ne ak 100 réew yi nga xamante ni ñoo jiitu ci classement FIFA. Collège boobule nga xamante ni ñu ko ëpp ñu fa daal di nekk nag ay doomi Europe lañ. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango bi nga xamante ni moo nekk ca New World, moom nag nee na mu fekkee ni Europe mooy gën di wala sax ay compétition daanaka dañ koy nemmeeku ci at bi ñuy daal di joxe Ballon d'Or bile di ay compétition européenne daal, mënu ñoo gis ni ñeneen ci réew yi nga xamante nag farewuñu ci Europe daal di jël boobule Ballon d'Or. Moom di Yoro Mangara, ñu daal di koy déglu ci jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, xam nga coow dafa mës a am ci Ballon d'Or, ndax ne kenn moo gën a xarañ ci sport boo xam ne équipe bu ne 11 nit la ciy teg, daa xaw a doy waar, parce que tànn kenn day, boo tànnee défenseur bi ñu ne tax tànnoo ko bi, boo tànnee ko bi ñu ne ah xanaa góol bi gisoo ko moo téye bali. Donc dafa doy waar tànn bi. Ba pare tànneef wi tam 2 at 3 at yu ne ñu soppi ko. Amoon nay jamono, waxuma ko ci France, mais amoon nay jamono capitaine sélection yi ak entraîneur yi dañ doon wote ñoom ak journalistes yi, temps yu ci FIFA bokkee. FIFA après mujj ci génne loxoom. Amoon ay temps journalistes yi kese, mais léegi journaliste àdduna bi yëpp, dëkk bu ne journaliste bu affilié FIFA da nga amoon benn vote. Ñu dem ba ci kanam ñu ne ah non, journalistes yi am na ci ñoo xamante ni duñu seetaan football, ñu nekk ay Malte ak ay yeneen kii, xamuñu ay ñu seetaan Cristiano Ronaldo rek ak Messi la ñuy seetaan. Nan wàññi, nan def ranking FIFA 100 réew yu njëkk, ñu xam ne ñooñu dañuy bëgg a football, dañuy seetaan, journaliste bu ne wote ci dëkk bu ne. Mais buñ ko defee, boo xoolee réew yi, réew Europe yi ñoo ci ëpp: Espagne, France, Angleterre, Italie, Danemark, Suède, ñoom ñooy jiitu. Dëkk Afrique yi bokk ci 100, Sénégal lay joxe exemple, ñun 20e lañ mondial te ñooy deuxième Afrique. Kon ñaari dëkk Afrique ñoo bokk ci 20 premières places yi, Sénégal ak Maroc. Boo xoolee ci 100 yi bëriwul, c'est bëriwul africain. Boo xoolee ci 100 yi Amérique latine du bëri. Ñoom européens yi nag, comme duñu seetaan beneen football bu dul seen bos, seen bos ren euro moo ci am. Ku jël euro, jël meilleur joueur euro, moom lañ ko jox, moo di coow li.
Mu ngoog, coow loolu di wéy, ñenn ñi nga xamante nag ñoom dañuy seetaan lool lii di football daal di si indi seen ab kàddu ci bile reportage boo dil min kilaan.
C'est qui Rodri? Qu'est-ce qu'il a gagné? On le connaît pas. On le connaît pas. On le connaît pas. Il mérite mille fois le ballon d'or que l'Espagnol là, Rodri. C'est pas normal. À quel moment? On est fâché hein.
Rodrigo Hernandez mi ñu tabb mu nekk Ballon d'Or 2024, lu ni mel daanaka mooy waxtaan bi ci grand place yi. Ñenn ci ñi safoo football bi te di ko topp ne tànneef bi ñu def ci doomu Espagne bi tàggatoo ca Manchester City jaarul yoon.
C'est une déception, c'est une perte pour le monde du football, c'est une tristesse.
Man dama am lu ma métti, am lu ma naqari lu jëm nag ci wàllu football bi, rawatina wàllu Ballon d'Or bi nga xam ne kat fi mu toll nii daanaka nag mu ngi ñàkk njëgam bu baax a baax. Ballon d'Or boobu sax gis nañ ne kat fi mu toll nii nag mu ngi perte valeur am. Gis nañ ko ak mbirum Lionel Messi. Rodri mi nga xam ne nag moom gënul saison Vinicius lañ jox Ballon d'Or bi. Loolu nag moom war nañ ko seetaan.
C'est pas une meilleure saison que Bellingham et encore moins une meilleure saison que Vinicius. Et aujourd'hui, on lui remet ce ballon d'or là, peut-être pour des raisons non footballistiques.
Mu wute gis-gis lool ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu njëkk a tàllal suñu micro. Xale bu góor bi safoo football bi moom nee na jury Ballon d'Or bi dëgg rek la ñu joxe.
Pour man, nit yi d'habitude dañuy teg ci kanam joueur poste offensif yi di fàtt yeneen poste yi, alors que ñoom tamit footballistes yi.
Dinañ produire loo xamante ne c'est compétitif quoi. Non seulement dinañ gagner ay jongante lu ci mel ni Euro bi, mais également dinañ produire football boo xamante ne c'est beau à voir. Rodri moom li ñu ko jox pour man lu war la quoi, mais Vinicius tamit mënoon na ko gagner, mais Rodri le mérite aussi.
Doomu Espagne bi di Rodrigo Hernandez nekk Ballon d'Or atum 2024, waaye ci coow bu métti gannaaw ba ñenn ñi gisee ni doomu Brésil bi di Vinicius Junior nekk ca Real Madrid moo ko waroon a jël.
C'est pas logique. C'est pas logique. Le Ballon d'Or n'a plus de sens, hein.
Amatul valeur quoi, amatul valeur, amatul valeur.
Nguuru Sénégal at mu ne facture courant bi muy fayal askan wi mu ngi toll ci 30 milliards, muy nag lu diis lool ci gafagay réew mi. Ci biir njaboot itam facture courant yi diis lool ci borom kër yi. Moo waral gouvernement bu Sénégal jaaree ko ci agence bi nu dénk wàllu yaxanal ak yorinu énergie AEME di amal campagne bu yaatu ngir ñaax askan wi ñuy amal doxalin yu yaxanal énergie ci seeni dundin. AEME di leen xelal yéen njaboot yi ngeen di fay lampe ak ventilateur u néeg wala bërëb yi kenn newul, ngeen taamu jëfandikoo lampe yi yaxanal énergie, rawatina lampe LED yi. Ngeen moytu it lampe incandescence yi nga xamante ni dogalu njiitu réew mi tere na ko 2011 ak léegi. Ngeen moytu bàyyi seeni télévision lampe bay tàkk bu ngeen seetaanee ba noppi. Naka noonu ngeen di fay bépp appareil bu ngeen jëfandikoo ba noppi, bañ a ba lampe bay tàkk. Ngeen toppatoo it ak dégivrer, maanaam génne glace gay collé ci seeni frigidaire wala congélateur. Yaxanal énergie, sakkanal sa poos, dooleel sa réew.
AME
moo leen di may wax sa xalaat.
Mu ngoog, tey ñaari ponk la ñuy waxtaanee. Benn nag bokk ci discours politique yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di yëkkati ci jamonoy campagne bi, xaxarante be xaste bi ba ci xeex li nga xamante ni moo di wàllum ger ci réew mi. Naka la ñu daal di def ba gën a muccal ayib xeex boobule ci 88 628 88 88 way laa ci 33 841 00 39. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar ba Sambe mi na nga def.
Sant borom bi subhaanahu wa taala.
Maa ngi lay ziar di kontaan ci yow. Di bëggee Papa Lay moomu toog ci cabine bi. Di ziar nag Mamadou Diop ci AIBD, di ziar Xaas Mbaye ak Mbaye Laay. Fi ma njëkk rek mooy ci li xew ci réew mi. Ginnaaw bu ma ñaanalee Bougane Gueye Dany, yàlla na yàlla def mu génn suba fekk ci ay ñoñam. Parce que sénégalais yi dañu soxla argumentaire am. May ñaan na ci tabaraka wa taala moom mi yor lépp te mën lépp, yàlla na yombalal Bougane ba suba mu génn fekk ci ay ñoñam. Wàllu violence bi nag ci laa jëm. Olof Njaay nee na lu ni fàng kenn du ko jeex. Bu nu bëggee mu jeex mën naa jeex. Ndax li xew ba ci démb ci Ndakaaru am nay vidéo, caméra yi jël nañu vidéo yi, ñu di ay doomu aadama yoo xam dañoo jógoon dem di yàq alali jàmbur. Loolu moom dafa leer naññ. Bu nu bëggee mu jeex foofu, bu fa sukkandikoo rek léegi mu jeex. Ndax ñooñu ku leen ni ciix ba téye leen daawoon wax lu leen yóbbu ak ku leen fa yebal. Kon ñoom am nañu fu nu mën a sukkandiku pour mu jeex.
Mais responsabilité way politique yi, ñu nit seex géew politique yi si kàddu yi ñuy daal di yëkkati tamit, loolu war nañ koo xoolaat de.
Mais kàddu yi moo di violence ci réew mi, te loolu yàgg na fi, du tey, yàgg na ci réew mi. Li fi yàqu yëpp ci réew mi, politiciens yi ñoo ko yàq ak seen i kàddu. Loolu moom dafa leer, du tey rek. Waaye nag lii moom daa bees la woon fii moom, xëy na daaw dafa daganoon, waaye bu dul sañoon li fi ne ren mu bañ a dagan. Am nañu ay lu leer nañu, ay preuve la yor, nan dem ci yoon, yoon def liggéeyam mu jeex. Wasalaam, jërëjëf.
88 628 88 88. Di leen fàttali rek ni tey discours politique yi nga xamante ni ñu ngi koy daal di faral di yëkkati ci campagne bi si la ñu daal di waxtaanee, naka ngeen ko daal di gisee. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa ñu lay ziar.
Nañ def, ça va bien.
Sant borom bi subhaanahu wa taala. Tur bi?
Mouhamadan Moustapha Al Mahdiou Pierre Ngom, Kaolack.
Bisimilah.
Donc li ma wax bëgg a wax mooy ne comme jikko sénégalais yegg na fu mu mën a demee ba yëngoo jëfu ñaawteef, comme par exemple guerre mbaa fitna. Man gis naa ne jot nañu ànd ak ragal yàlla te ci cadre yorin ak doxalinu suñu réew. Ñu xam ne liy njëriñu ñëpp àdduna ak alaxira warugar la ñu doxal ko ci réew mi. Ndax mooy taxawaay bu sell ci ku fonk ak bëgg réewam ak askanam ci lu dëggu. Ba tax na bu ñu waxantee dëgg, askanu Sénégal wu un peuple un but une foi. Comme ngëm dafa bokk ci li ñu war a bokk ànde ci yoon, ci wàllu yar ak teggin, surtout ci jamono ji ñu fi wootee jub jubal jubanti.
Man gis naa ne warugar la nguur gi ci cadre éducation nationale. Mu taxaw ci yar doomi réew mi ci ngëm gu wër te wóor, cycle primaire ba troisième secondaire. Ndax nit ni jaamu Yàlla di fi sutura doomi réew mi ci wàllu dundin ak doxalin bu mucc ayib. Pour loolu sotti fii, bépp nekk ci réewu teraanga biñ juddoo ànd ak loolu ci sago, man gis naa ne faw ñu wër ci dëggu ci topp santaane Yàlla kenn ki ñu sàkk pour ñu di ko jaamu donc sourate 51 aya 56. Te xamal ñu ne jaamu Yàlla yi ay mbokk lañ, sourate 49 aya.
Mu ngoog, di ko jégalu bu baax a baax, di leen jégalu itam ci li nga xamante ni nag moom lañ koy fas ni dogee, ndaxte waxtu bi daal moo ñu daal di xoj. Di leen dig daje bu 9 waxtu jotee ci guddi lay doon. Bu 6 waxtu jotee, kii di Xabsel Man wan fas yéene fee daal di teew faram fàcce leen xibaar yi ci kàllaame tubaab. Ki farewoon ci xarala gi di Pape Abdoulaye Dieye, di leen ñaanal jàmm. Abdoulaye Dieye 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 di leen ñaanal.